Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bégee, di leen ndokkeel ci weeru koor bi di chehru Ramadan. Chehru Ramadan allazi unzila fi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda wal furqan, fa man shahida minkum ash-shahr falyasum, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar, yuridu llahu bikum al yusr wala yuridu bikum al usra. Tey nag li ma bëggoon a waxtaan ak yéen mooy affaire fowee gi nga xam ne Sénégal ñu ngi koy fowee diine ji. Lii ëpp na te dafa ñaaw ci dëkk boo xamante ni nee nañ jullit yi ñoo fa ëpp, 95% musulman. Oustaz Adi sax maa ngi koy dégg, nee na 95% musulman yi yàgg na, nee na avant indépendance ba léegi ñu ngi naan 95% musulman, 95% musulman, te ñoom ñëw nañ fi ba am luñ ci yokk, ndax am na ñuñ jot a tuubal. Kon war nañ leen see yokkal sax ñaar 2%, muy 97% pour sagalee leen ko. Ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Oustaz Hady Niass. Léegi dëkk boo xamante ni majorité bi jullit lañ, am ay confrérie, ay këru diine, diine fës fa lool, waaye dañuy foowee diine. Man ci Sénégal laa ko gisee. Lan moo waral loolu? Man loolu daf ma jaaxal. Léegi lan moo tax sketch yi nga xam ne day am ci weeru koor gi, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy def, ñu choisir weeru koor te am 11 mois yoo xamante ni ñoom am nañ ko te mën ko cee def te duñ ko def? Léegi lan moo tax duñ def sketch yi lu dul weeru koor, mais dañuy bàyyi ba weeru koor nga xam ne weer bu tedd la, weer boo xamante ni bés guddi gu gën a tedd ci la nekk, guddi gi gën ci guddi yi muy laylatul xadri, di weer boo xam ne ci la Yàlla wàccee alquranul karim, moom laa wax sànq ci introduction bi. Léegi nag weer boobu bu jotee, man pour man war nañ ci mën a jàngale diine, nit ñi gën a xam seen diine, tuub dellu ci Yàlla, di def ay émission yoo xamante ni émission diine la pour nit ñi gën a xam seen diine, di def ay téléfilm yoo xamante ni nit ñi dañ koy seetaan di gën a jëriñu ci seen diine. Comme mën nañ jouer film yonent bi, jouer film yonent bi ak saxaaba yi, jouer film mag ñu baax ñi, ñi nga xam ne ay magu diine lañ, liggéey ci diine l'islam lu am solo, di jàngale ñi nga xamante ni seen àlluwa dafa des mel ni man, ñu profité ci occasion bi ñoom it ñu leen di jàngal. Dina am sax ay nit ñoo xamante ni ay oustaz dañuy nekk volontaire ou tableau, xam nga, jàngalaat nit ñi seen fatiha mu gën a baax, jàngalaat nit ñi saar yu gàtt yi nga xam ne moom la ñuy taree ak ni ñuy jullee, xam nga, ak lan mooy yàq or ak lan moo koy defar. Waaye man dama gis ne koor gi temps d'antenne bi ñuy jox oustaz yi dafa tuuti, waaye lu ci des yëpp ay caaxaan lay nekk, sketch, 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 sketch. Commencement bi Lamarana moo ko njëkk a def RTS, je me rappelle très bien, Lama ak koor gi di saboté. Ñu dem ba mu yàgg ngañ ak koor gi ñëw. Léegi nag ñëpp a ngi def, te ñoom ñëpp dañuy saboté, ñoom saa neex dañuy saboté, ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp dañuy saboté, di fecci, di doxaan ci biir téléfilm bi. Ay jigéen dañuy sol lu bon, duñ muuru, te li ñuy joué ça n'a rien à voir ak weeru koor, jotewul dara ak koor gi. Léegi pourquoi ñuy bàyyi ba weeru koor ñu koy def? Man loolu laay laajte. Ba pare CNRA moom du ci jël benn mesure. Jël na ay mesures ci këru diine yi nga xam ne dañ leen doon concurrencer ci plateau yu ñuy def après ndëgu bi, muy ay QG ak ay grand plateau bu Sen TV ak ay yeneen yi télé yëpp quoi, yu ñu daan def di gënale këru diine yeeg yooyu, muy indi ay problème. Mais nag pour man waroon nga ko njëkkee ci sketch yi, te loolu bu yàgg la woon, monsieur Babacar Diagne, parce que ñun mënuñoo nangu nag ñuy saboote diine ji. Diine ji moom lañ am, amuñ leneen lu dul diine l'islam ñun. Te mag ñooñu nga xamante ni yow bindoon nga télé yi pour fàttali leen, ne leen nañ bàyyi xel ci këru diine yu ñuy gënale, yu ñuy dugal concurrence ci seen biir. Mais mag ñooñu sos këru diine yi, ñoom diine l'islam rek lañ am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañ am, te mosu ñoo def luy saboote diine. Luñ fi nekkee woon mooy li jëmale diine ji kanam, di bind ay téere, di jàng, di jàngale, ba tax tey ñu am ay turuux yu fa nekk, mooy plurielu tarixa. Diine ji di gën a jëm kanam ci Sénégal. Waaye diine ji dafa mel ni nag jëm kanam gi ci làmmeñ la, maanaam show rek, mais nuñ ko war a dundee ak nuñ ko war a organiser ak ni mu war a sérieux au Sénégal, mais dafa des. Lan moo tax loolu?
Ak Sénégal nu mu bëree ay këru diine, bëri ay borom xam-xam, am association des imams et oulémas du Sénégal, am jamiatu Ibadur Rahman. Waa léegi ñooñu mënuñu see wax, jéem a waxtaan ak nguur gi, CNRA jël ay mesures ci sketch yi. Sketch yi kenn terewu leen ngeen def ko, mais mën ngeen ko def ci lu dul weeru koor. Sénégal du réew islamique, du pays islamique, pays laïque la, mais am ngeen droit ngeen def seen ay sketch ci 11 mois yi nga xamante ni moo nekk ci biir at bi yu bokkul ak weeru koor bi, parce que 11 mois ngeen am. Te man li ma jaaxal mooy ci 11 mois yooyu noonu di nga ci gis ay téléfilm, mais du bëri. Mais sketch yi ngay gis yëpp dañuy xaar ba weeru koor, ku nekk créer sa sketch bopp. Mandumbe ak koor gi, Saneex ak koor gi, Ngañ ak koor gi, ku nekk ak sa sketch, te lépp sabotage la, di sàcc, di naan. Maanaam loolu dafa jàngalewul dara, maanaam au contraire dafay yàq sax xale yi. Te xale yi tey ñu ci bëri ay jullit lañ, war nañ leen mën a jàngal seen diine ci weeru koor bi, profito def ko occasion. Mais diine joo xamante ni dafa sacré, amuñ dara lu dul moom. Ba pare ñi nga xam ne ñoom ñoo ci bokk, ñoom ñoo koy saboté. Ba pare ñëpp di seetaan, kenn waxu ci dara. War nañ ci jël ay mesures. Te li ma gën a jaaxal mooy sponsor yi weeru koor la ñuy gën a mën a ñëw. Fu mu nekk nii, société yi nga xamante ni duñu sponsoriser dara ci at bi yëpp, su weeru koor jotee rek ngay gis ñu ñëw indi seen ay produits pour jàllale ko. Te pourtant mënoon nañ accompagner ñi nga xamante ni ñoom ñooy scénaristes yi ak metteur en scène yi, xam nga, pour maanaam emploi bi gën a yokku, xam nga, parce que loolu tamit emploi la, dañ siy liggéey di ci jëriñu. Ñu leen di accompagner, di leen sponsoriser ci 11 mois yi, ñuy def ay téléfilm, ay sketch di ci yeete. Waaye nag bu weeru koor jotee ñu def yeneen téléfilm. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a wax ci diine ji, jàng diine te xam diine ji, ñu bàyyee leen antenne yi, ñoom ñu occuper antenne yi di wax, di waaraate nit ñi, profité xam seen diine. Mais occasion la pour man. Mais da nga gis un animateur boo xamante ni yow 11 mois yëpp ci mbalax mi lay nekk di teg, di animer mbalax, di fecc, di dem ci boîte de nuit, di couvrir ay na Dakar na door pa ak ay nangam lu nekk di am. Léegi kooku bu weeru koor bi jotee moom mooy ñëw toog ci plateau bi di animer émission diine, te télé ba wala rajo ba am ay oustaz. Mais loolu yéen jaaxalu leen? Mais loolu nag war nañ ci wax, wax dëgg Yàlla war nañ ci wax. CNRA, ñu ngi leen di ñaan ngeen jël ay mesures ci loolu, parce que loolu rafetut. Su réew yi ñuy dandal ay Mauritanie ak yooyu du ñuy def loolu, ay Mali duñ koy def. Te ñooñu buñ ñu xoolee, wax dëgg Yàlla dinañ wax ne Sénégal daal seen diine ji doy na waar, malgré seen tarixa yeeg yooyu yëpp dañuy saboter diine ak seen jàmbaaru l'islam yi ñu am. Sénégal dafa bëri ay jàmbaaru l'islam, ah. Kon waroon nañoo mën a def leneen lu dul di saboter diine. Te nit ñi ni ñu war a xamee seen diine xamee wuñ ko. Am na ñoo xam ne booy waxtaan ci diine sax daf leen di agacer, da leen di déranger, bëgguñoo sax dégg diine. Am na ñoo xam ne ma riirandoo, am na ñoo xam ne dañuy am sëriñ, sëriñ bi du leen jàngal dara ci diine, du leen jàngal sunna, boppam la leen di jàngal ak ay kéemtaan. Kéemtaan mooy lan? Ay karamatul ayn yooyu, loolu mooy lan? Loolu même bu dee dëgg bu amee sax, loolu lan après lan la? Loolu du dara, loolu mënul yéem kenn. Man li may yéem mooy koo xamante ni mokkal na kaamilu Alxuraan bi 114 saar yi, Fatiha ba naasi. Léeg-léeg am na ñuy wax Baqara ba naasi. Man loolu moo may yéem, nga def ko sa bopp bi di ko tari te doo ko liir. Pour man loolu kéemtaan la, te Baye Niass sax dafa wax ne loolu mooy kéemtaan. Waaye charlatan yi nii, ay ñoom Ablaye Diop xawma xaas xawma, et puis dañoo yab nit ñi quoi, dañuy toog di tuddee seen bopp ay tur yoo xamante ni man pour lan ñuy tuddee seen bopp noonu quoi. Sénégal dafa neex quoi, ay Ablaye Diop Khass, ay borom kéemaan, ay borom nangam bi, borom solution. Mais pour lan? Mais dafa am tur yoo xamante ni Yàlla moo ko yeeyoo. Il faut pas que ñuy jël ay tur yoo xamante ni turu Yàlla la di ko oote ñoom si seen bopp. Loolu dafa ñaaw. Y a trop de laisser-aller au Sénégal. Soo ko waxee nag dañ naan da ngaa iñaan. Yow imaginel tey Ablaye Diop Khass boobu noonu, dama koy tudd ah. Voilà, bu eboo sax ñu ne ay dama soxor ak yooyu, fii soxor amu fi, dëgg la ñuy wax, nañu waxante dëgg. Bu ñu bëggee réew mi jëm kanam, nañu waxante dëgg. Il se permet toog Ci télé bi, ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko seetaan. Mu ne dafay def ay karaama quoi, di jël ay baraadaak ne daf koy def ci ndox, ne da koy soppi meew. Yëfu yabaate yooyu, loolu ñun bi ñu nekkee xale di fo ci daara ji lañ ko daan fowee, di jël ay sunguf meew def ko ci kubéeru baraada bi, ruyal sondeel. Déjà sax am na ay xale yu génn tey di ko démentir, mais loolu dafa yomb. Nga xam ne boo baxalee baraada bi ba mu bax, après sondeel bi dafay seey, meew mi wàcc si, nga xelli na soppi nga ko meew. Mais loolu bu doon dëgg sax garaawut, loolu yéemewul, loolu du kéemtaan. Même bu mënoon a nekk dadul kéemtaan. Wàll yu buy def karaama, wàll yu rek laa la wax, def karaama laa la wax, waru ko bàkkoo. Waxuma la ak ñoom ñi nga xam ne man ak ñoom a yem, duñ dara. Ba pare mu jëlaat beneen marmet, jël kubéer gi, defaat ci la même chose, jël benn béjjën dugal ko ci trou bi nekk ci kubéer gi, ruyol sondeel def ko ci, ba pare baxal ko ba mu neex ko, mu jël affaire bi rek sànni ko, béjjën bi wadd, gars yi di yuuxu. Mais loolu yëfu yabaate la. Loolu dañ ñoo yab ñii, dañ ñoo yab. Su fekkee ne kéemtaan ngay def, mais est-ce que jar na ngay jël baraada bi di ko baxal? Mais jaru ko. Yow kañ waxal gars yi ne leen indil leen ma baraada, ñu indi baraada, nga sotti ci ndox, ba pare def li ngay def, ne leen xool leen, ñu xool, ñu gis meew, nga soppi ko ci seen kanam, ñu gis meew mi, te doo def dara. Jarut ub, jarut baxal. Marmet bi tamit, béjjën bi nga dugal ci kubéer gi, su fekkoon ne man nga ko dëgg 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 dëgg, du ko jar. Da nga leen di wax indi leen marmet, ngeen def ci ndox, après doo ko ub, doo ko def dara, nga dugal béjjën bi, indi ko ci seen kanam, ñoom ñu gis ne lii béjjën bi yow yaa ko ci dugal, te dugaloo ko ci lu dul ci ay kéemtaan nga ko dugalee. Voilà, def sa ay jat quoi. Maa la dégg nag, yaa ngi jat, yore kurus di nax nit ñi. Man bu ma ko seetaanee, man j'avais honte quoi, dama rus, dama ne daal man lii lan moo ko jar ci àdduna? Bëgg siiw tax ngay nax nit ñi, di fen, di tappale, ah, et puis il ne respecte pas les Sénégalais quoi. Man pour man, voilà, lii yëfu yabaate la, war nañ si wax nag. Ah, moo tax ñun waroon nañoo mën a am sax benn police boo xam ne moo yore diine ji quoi. Xam nga Macky Sall dafa fàtte ministre chargé des affaires religieuses, boo xamante ni dina am benn commission bi nekk ci biir ministère ba, day saytu wàllu dérive yi am ci diine jeeg yooyu ak charlatan yeeg naxaatekat yi fi nekk di nax nit ñi. Te ñu ngi nax nit ñi, ah, te seen fen yooyu ñuy def, heure boo demee seen kër di nga fekk nit ñi nekk fa mu fees dell, fa la ñuy yendu di fa fanaan. Mais naxaate bi pour lan la? Lu tax ñuy nangu ay Sénégalais di nax seen moroomu Sénégalais, di lekk seen xaalis ci ay tappale, bañ a dem liggéey? Te ay xale yu ndaw lañ, mënoon nañoo dem daana ji seen doole. Ku jóg rek sol sa daraaju ngand, sol sa mbaxana aw sa wala sa beneen mbaxana, ñëw na man sëriñ laa. Ah, mais nit mën nga mokkal Alxuraan, jàng diine ba pare dem uti métier, dem di liggéey. Boo nekkul imaam wala faluñ la dara ci diine ji. Mais da ngay gis koo xamante ni du imaam, du dara, moom daal day toog rek mokkal ñetti aaya comme man, def boppam sëriñ. Mais sëriñ nag, wax dëgg Yàlla, yombeewul noonu. Nañ bàyyi diine ji ñuy fowee te ñu wax ak charlatan yi, sonal nañ ñu. Beneen bu may jeexalee mooy sëñ Baara Ndiaye buy ñëw ci émission wu Sandiogou bi. Respecté naa ko nag trop, parce que day def ay analyse yu jaar yoon. Xalaat TV sax déjà ñu ngi doon wax ne moom moo dàq analyser sax suñ borom xam-xam yi, wax ne borom xam-xam lañ ci wàllu nasaraan, universitaires yeeg yooyu, ak suñu élite politique ñi nga xam ne dañ ñooñu jiite, moo leen dàq analyser. Parce que wax dëgg Yàlla, ci politique bi day def ay analyse yu pertinente. Waaye nag dama koy rectifier rek, xam nga, parce que suñu mbokk la, suñu frère la, ñun ñëpp ay doomi ndey lañ. Waaw, parce que ñoo bokk Sénégal. Dafa am yoo xam ne il faut mu moytu ko, toog ci télé bi di def ay di prédire ay deewu nit, xam nga, yooyu rafetul. Parce que dégg naa ko li mu wax ci Farba Ngom, te kooku boroom njaboot la ak nu mu manti mel. Voilà, malgré Sénégalais yu bëri mere nañ ko, voilà, ndax nu muy doxalee ak yooyu ak ñi ànd ak Macky Sall yëpp. Mais nag rafetul nga toog ci télévision, ku am njaboot, xam nga, nga toog di prédire deeyam, parce que li nga waxee noonu loolu lay nuru. Te am na site internet yu bëri pour jaay ñoom seen produit, pour nit ñi mën leen seetaan, ñu am ay vues yu bëri, dañuy wax ne ce marabout prédit la mort de Farba Ngom. Xam nga loolu ku ko gis du bokk ci moom dafay tiit. Thione Seck tamit génn na àdduna ba pare, jarut ñuy dévoiler ay mbiram. Voilà, naan ay waxoon naa ko ne ko am na lu koy métti, bi ma ko waxee tamit foofu la làmb. Sutura dafa baax, sëriñ day am sutura, sëriñ ak médecin ñoo war a yem, sutura dafa baax, c'est très important. Xam nga am na lu mu waxaat tamit ci Samba Sall. Voilà, ba pare Waxaat ko ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci justice bi ak dossier Ousmane Sonko bi pour ñu moytoog yooyu. Fii Yàlla moo fi rey, kenn mënta rey nit. Bu demee di njibar nit pour mu dee sax, dafay fekk mu neex Yàlla. Kon nañ respecté wante, nañ bàyyi yu ñuy def, bëgg siiw, bëgg tur, ah, bëgg ngand ngand lu ñu ne kii boroom xam-xam la wala moo fi waxoon lii. Yàlla rek moo xam xaybu. Kon li waaja waxoon: wa ma shahidna illa bi ma alim na wa ma kunna bil xaybi xaafizin. Donc kon dal nañ changé waat quoi suñ jikko yi, parce que ñun lu ñu war a changé ci Sénégal dafa bëri, dafa bëri. Ñun politique yi dañ ñuy nax, ah, charlatan yi di ñuy nax, comédiens yi di ñuy fowee. Ñun suñ dara sérieux wul. Kañ la ñuy sérieux nag? Nañ essayer sérieux Sénégal ngir Yàlla, ndax réew mi jëm kanam. Comme lu Yàlla wax ne: inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Il faut ñu soppi suñ jikko yi. Du Yàlla mooy wàcc di ñuy soppil jikko yi pour réew mi baax. Réew mi bu ñu bëggee mu baax, jikko yu bëri war nañ ko soppi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.